Vidéo bi dañuy ñëw ensemble découvrir kan moo faat dëgg-dëgg Muammar Kadhafi. Est-ce que exactement l'ex-président français Nicolas Sarkozy moom ci boppam mooy ki ko yóbbu ardo, ou bien Américains yi ñoo comploté ak Français yi ak Anglais yi wàcce ko, wala dëgg-dëgg sax Bachar al-Assad mooy ki nga xamante ne moo ko trahir, wala dëgg-dëgg lan moo xewoon exactement ci désert bi ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi koy raafale ay bomb? Yemuñ ci loolu aussi, mu amoon yeneen oto yoo xamante ne ay rebelle ñoo ci nekk, dar ko, topp ko aussi di ko tiire. Am na ci ay contradiction yu bari yoo xamante ne aussi am na ci. Yemul seulement ci ay contradiction, am aussi ay trahison yoo xamante ne am na ci. Exactement lan moo waral ñu faat Muammar Kadhafi? Yan secret la dencoon yoo xamante ne arrangé wutoon ay ennemis? Ci vidéo bi dinañ ñëw ci ay dossier ak ay documents yoo xamante ne secret la, ngir ñu mën a comprendre xaqiiqatan lan moo xewoon ci moment bi nga xamante ne ñi ngi ko gën a miin ci tur bii nii di printemps arabe. Bala may ñëw dëgg-dëgg ci kan moo faat exactement Muammar Kadhafi ak lan moo waral ñu faat ko, dañuy essayer comprendre dëgg-dëgg contexte bi waral moom Muammar Kadhafi ñu daal di ko yóbbu directement yowmal xiyam. Pour nga gën a comprendre li ni mel, faaw ñu arrière un peu ba ci weeru janvier ci atum 2011. Bu ñu demee ci réew mi nga xamante ne moo di Tunisie, ki fa nekkoon président doon wuyoo ci turu Zeynul Abidin Ben Ali, mi nga xamante ne moo nekkoon président ci réew ma depuis 1987, dafa am benn mouvement, maanaam benn mbooloo boo xamante ne ay protestants lañ. Mu nekk ay mouvement de protestation populaire yoo xamante ne ñoo ko teg pression ba mu mujj daw dem fi nga xamante ne moo di Arabie Saoudi, mu làqatu fa. Mais nag yemutoon seulement ci moom. Bu fekkee ne dem nañ ci réew mii di Égypte aussi, plus précisément ci atum 1981, ki fa nekkoon président muy Hosni Moubarak, moom aussi même situation moo ko dal. Ci moment boobu nag, ci réewu arab yi ay contestation yu metti moo fa doon am. Mu mel ni par exemple benn safara soo xamante ne dafa jékki-jékki yow ci réewu arab yi, ñu gën koo miin ci tur bi nga xamante ne moo di printemps arabe. Loolu nag dafa continuer encore une fois ba yegg ci réewu Muammar Kadhafi bii nii di Libye. Ci weeru février ci atum 2011 aussi, mu am ci yeneen mouvement yoo xamante ne dañoo yeewu ca réew ma. Mouvement yi nag li leen naqari woon bari na, bokk na ci yooyu noonu richesse bi, c'est-à-dire xaalis bi. Ñoom dañoo jàppoon ne corruption dafa bari ca réew ma. Am na ci ñoo xamante ne aussi jàpp nañ ko ne xaalis bi dafa deme côté. Comme que dañoo nekk ci réew moo xamante ne am na ñu koy désigner ci tur bii nii di dictature, maanaam dafa am benn dictateur boo xamante ne moo nekk ci réew ma, lu mu bëgg mooy am, lu mu bëggul aussi du am. Pour gën a mën a peser les mots aussi, am na ñeneen ñu koy xoole comme bëtu raïs, c'est-à-dire benn njiit, benn guide boo xamante ne mooy guider population. Ak tur buñ ko mën a tudde daal, am na benn mouvement de contestation boo xamante ne yeewu na. Li nga xamante ne moom lañ bëgg daal mooy seen situation ñu jooyanti ko. Bu loolu mënta nekk nag, buur bi wala président bi dañ koy teg pression ba mu ne wàqit daal di daw. Ci moment boobu nag defoon na lu ëpp 40 at yoo xamante ne Muammar Kadhafi moo nekkoon dirigeant ci Libye, mu nekkoon dirigeant de la Jamahiriya arabe libyen. Ci moment bii nag bi nga xamante ne tension yi yokk na, manifestation yi di jóge fu nekk, pression bi di jóge fu nekk, dañoo wax ne moom Muammar Kadhafi dafa organiser benn répression, maanaam ay takk der yoo xamante ne daf leen a yóbbu ci ñi nga xamante ne ñoo doon manifester wu ji. Ba sax wax nañ ne soqi nañ fa ay balles réelles daal di koy tirer ci foule yi. Ci moment bi nag situation bi tàng na, réew ma tàng na, contestation bi, États-Unis d'Amérique, Royaume-Uni, même réew bi nga xamante ne moo di France, ñu daal di yebal ay roppalaan yoo xamante ne ay soldats ñoo ci nekk. Ci moment boobu nag ci estu Libye mu am benn mouvement boo xamante ne moo fa taxaw, muy Conseil national de la transition. Ñu jóge directement Benghazi di raafal di raafal jubali capitalu Libye bi nga xamante ne moo di Tripoli, te ci jamono jooju Muammar Kadhafi ma nga fa woon. Fii nag déjà c'est évident, am na benn guerre civile boo xamante ne am na ci réew ma, safara tàkk na ci réew ma. Am ci ñoo xamante ne ay pro Kadhafi lañ woon, dañ doon défendre idéem, ñu taxawee ci benn côté. Mouvement bi mu la wax sànq muy TNT, ñu taxawee benn côté. Daanaka mën naa ne xeex bi, deret ji di tuuru, mu nekk benn chaos total ci réew ma.
Bi loolu amee, Conseil de sécurité de l'Organisation des Nations unies daal di taxawal benn résolution, ñu duppee ko ci tur bii ni di résolution 1973. Ci résolution bi nag, mën naa wax ni peut-être am na jëfuk caay-caay goo xamante ne tubaab yi def nañ ko ci, c'est-à-dire terme yi nga xamante ne moo ëmb résolution yi leer na leerul, am na ci ñoo xamante ne daal jëfandikoo nañ ko peut-être plus ou moins pour atteindre seen ay objectifs politique. Li nekkoon ci résolution bi nag, plus ou moins wax naa la ko sànq, muy roppalaan yi nga xamante ne France, États-Unis d'Amérique ak aussi Royaume-Uni yónnee nañ ko. Ci seen objectif nag, li ñu wax mooy loolu dañ koy yónnee pour ñi nga xamante ne soldat wu wala bu policier wu Muammar Kadhafi mi ñi ngi tiire ci kaw population bi. Ñoom bu ñëwee dañuy fexe protéger leen, en même temps aussi ñu jàmmarloo ak nitu Muammar Kadhafi yi nga xamante ne ñooy mbugal population bi ci jamono ji nga xamante ne ñi ngi révolté wu. Ci moment bi nag, xam naa di mu posé benn question muy: Sëñ Fallou, Muammar Kadhafi ak Nicolas Sarkozy dañoo nekkoon ay xarit ba Muammar Kadhafi jógee Libye dem France seeti Nicolas Sarkozy. Lan moo yàq seen diggante exactement? Pour l'instant du ma ci ñëwagum, mais nañ continuer un peu ci contexte bi. Réew ma tàng na, tubaab yi, France, Royaume-Uni, États-Unis d'Amérique yónnee nañ seen ay roppalaan. Bi liy continuer nag ba ci weeru août ci atum 2011, mouvement bi ma la wax muy CNT dañoo jël capitalu Libye bi nga xamante ne moo di Tripoli, ñu téye ko. Yemuñ ci loolu aussi, ñu daaneel nguuru Muammar Kadhafi. Bi lii amee, situation bi tàng na, beneen solution amagul. Population révolté wu nañ dal ci kawam, tubaab yi aussi yónnee nañ ay armes ñëw dal ci seen kaw. Am ci beneen mouvement boo xamante ne yeewu na. Muammar Kadhafi amutoon beneen solution bu dul ne waqit daal di daw, ànd aussi ak famille. Bi mu dawee, dafa dem ci benn région buy wuyoo ci turu Sirte. Bi mu fa demee nag, ci moment boobu noonu ay partisans ñoo tegoon tànk, mais nag loolu terewul mouvement bii di CNT di gën a avancer aussi, di leen dëgmal si. Tripoli mi ngi tombé plus précisément ci bésub le 27 août ci atum 2011. Bi lii amee nag, duma la ko nëbb, Muammar Kadhafi sonnoon na trop, parce que da doon jóge ci kër làqatu ngir ànd ak famille, demaat ci beneen kër di làqatu, c'est-à-dire mu doon dund comme genre dund nomade ci koo xamante ne moo nekkoon, moo ëppoon doole ci réew ma. En même temps aussi OTAN yónni seen ay avion OTAN yi ànd ak mouvement rebelle yeewu ci réew ma, jàkkaarloo ak partisan Muammar Kadhafi yi. Daanaka mën naa ne mënuñ ci woon a génn, comme si que ni ñoo xamante ne dañ doon xeex ak àdduna wërngal këpp. Bi lii amee, situation bi métti na, kon faaw ñu bouger. Lu ko mooy rek, daanaka mën naa ne dinañ leen rey ak i bomb, wala xiif rey leen, wala sax yeneen situation yu compliqué. Lii bokk na ci li waral ci fajaru le 20 octobre ci atum 2011, Muammar Kadhafi daal di dajale famem ak ñi nga xamante ne ñu àndoon ak moom, ñu décider daal di avancer pour génn ci zone bi nga xamante ne dañ leen a téye woon ci piège. Ci moment bi Muammar Kadhafi génn na ànd ak ñeenteelu doomam mu doon wuyoo ci turu Muwatasim Kadhafi. Ñu jiital benn convoi boo xamante ne lu mat 50 oto ñoo ci nekkoon, ñu defoon ci lekk yu ñuy xewloo ak essence ak arme yoo xamante ne moom la ñuy xeexee wala moom la ñuy protéger woo ci kanamu rebelle yi. Ñu daal di continuer jël yoon bi. Fii nag jàpp nañ ne seen destination moo nekkoon jéem a essayer pour dem ci réew mi nga xamante ne moo di Niger. Ci moment bii nag ñi ngi daw ay vitesse yu bari, nekk ci seen biir 4x4. Buñ leen calculer, ñi ngi war a toll ci 250 personnes yoo xamante ne nekkoon nañ ci biir, nekk ci désert bi di daw ay vitesse yoo xamante ne yu bari la. Mais nag malheureusement dafa am benn drone américain boo xamante ne moo leen repéré. Bi leen drone bi repéré, automatiquement dafa commencé di sànni ay bombe wala boog ay missile pour mu gën a spécifier. Mais nag fii dafa am benn avion de chasse française boo xamante ne avion de chasse OTAN la, mais nag français la carrément. Moo tiire ñaari missile yoo xamante ne da koo sànni ci convoi bi. Bi loolu amee, automatiquement mu am ci lu ëpp 20 oto yoo xamante ne bii dafa jaar gauche, bii jaar droite, am ci yoo xamante ne dañu explosé. Fii xam naa dig ma ne Sëñ Fallou mën nañ fay yemale vidéo bi, parce que xam nañ ki rey Kadhafi bu fekkoon ne ci moment boobu noonu la deewee. Mais nag histoire bi yemagul fii, parce que fii waa OTAN Ak waa France dañoo wax ne ci moment bi nga xamante ne ñi ngi bombardé, yéguñ ne Muammar Kadhafi mi ngi ci convoi bi. C'est-à-dire ñoom dañoo seen benn convoi buy dem rek, ñu jël seen ay missile sànni, mais xamuñ ne Kadhafi moo nekkoon ci biir. Bu ñu avancé ba ci kanam di ba ma andi Bachar al-Assad, ci ngay comprendre que ni confusion dina am un peu ci histoire bi. Bu ñu dellu siwaatee ci moment bi, ci situation bi, missile yi mi ngi ñëw di leen attaqué, mais nag yemutoon ci lii, da cee amoon ay rebelles yoo xamante ne dañoo yoroon ay armes, nekk ci suuf si jàkkaarloog ñoom. Ci moment boobu rek ñoom it ñu génne seen ay fetal, tiimale ko ci convoi bi, mu naan ratatatatat, ñu di leen tiire. Bi li amee, Muammar Kadhafi moom it itamit mu daal di wàqi daw seen ay kër yoo xamante ne dañoo nekkoon ci wet bi, mu daal di fay dugg, daal di làqatu. Muammar Kadhafi sonn na, mi ngi àndoon ak doomam mu muy Muatasim, ànd aussi ak Abou Bakr Yones, mu nekkoon ministre de la défense am, ak Mansour Dawo, mu nekkoon le chef de sécurité personnel am. Fii nag di nga bëgg comprendre est-ce que Muammar Kadhafi dafa tiitoon wala pour tiit na wala tiitut, mais nag ci ni nga xamante ne noonu la meloon, dafa soloon benn casque, soloon aussi benn gilet pare-balles, am ci aussi benn fetal boo xamante ni daf ko téye woon ci loxoom, di daw di wuti foo xamante ne foofu la doon nëbbatu. Bi loolu amee, bi muy daw, am na ci ñoo xamante ne repéré nañ ko ci kër yi nga xamante ne foofu la làqatu woon, mu ñu nekk rebelle yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci suuf, mu nekkoon soldats yi nekkoon ci suuf daal, ñu nekk ay rebelle topp ko. Bi loolu amee, Muatasim Kadhafi, muy doomu Muammar Kadhafi bi, mi ngi àndoon ak moom, naan ko: "Papa, dinaa la génne fii." Bi loolu amee, mu woo 10 personnes ci ñoo xamante ne nekkoon nañ ak moom, mu daal di doomu Kadhafi bi daal leen di woo, ñu daal di dem. Mais nag ci moment bi nga xamante ne ñi ngi dem pour wuti ji feneen foo xamante ne fu gën a wóor la pour ñu làqatu fa, moom Muatasim Kadhafi, mu nekk ñeenteelu doomu Muammar Kadhafi, foofu noonu lañ ko tiiree, mu dem àllaaxira. Tiire nañ doomam, moom la yaakaaroon peut-être mu mën koo sauver. Ci loolu noonu am na ci ñoo xamante ne ba tey aussi ay fidèle la woon, ñu ngi nekkoon ak Muammar Kadhafi. Bi li amee ci moment boobu noonu, mu am benn foo xamante ne mën naa ko tuddee benn canal, moom Muammar Kadhafi mu daal di fay cëppeelu. Mu am ci benn garde corps am boo xamante ne dafa rocc benn grenade daal di koy sànni. Su ma nee grenade nag fii, waxuma grenade lacrymogène, pas du tout, mooy yi nga xamante ne moom la ñuy sànni mu explosé. Bi mu génnee, daal di sànni benn ci rebelle yi, génnewaat benn, daal di koy sànni. Malheureusement nag, ni mu ko sànnee moo baaxul. Bi mu sànnee rek, grenade bi dafa mujj dellu si ci ñoom, mu daal di exploser. Ci jamono jooju noonu, Muammar Kadhafi daal di daanu, commencé blessure yi di feeñ. Ginnaaw bi nga xamante ne lii am na, ay waxtu yu néew lañ ci teg, ñu daal di déclarer que ne Muammar Kadhafi faatu na. Ci bésub le 25 octobre ci atum 2011 lañ ko denc, moom Muammar Kadhafi ak doomam muy Muatasim Kadhafi. Ci lañ leen suul ci désert yi nga xamante ne moo nekk ci Libye. Waaye nag makkaan bi nga xamante ne suul nañ leen ko ci jamono jooju noonu, dañ ko téye woon mu nekk top secret. Am na ci ay version yu bari yoo xamante ne génn na, ñuy wax ne kii moo ko faat, wala lii dëgg-dëgg moo waral mu faat, wala boog est-ce que dëgg-dëgg bi nga xamante ne grenade bi explosé na ci seen kaw, ci moment boobu noonu la Muammar Kadhafi faatu, wala dañ ko mujj récupérer faat ko, wala lan moo xew dëgg-dëgg exactement. Muy lan moo waral ñu ciy tudd ki nga xamante ne moo di l'ex président français muy Nicolas Sarkozy, l'OTAN, les Américains, les Anglais, mais aussi Bachar al-Assad. Lan moo xewoon ci désert bi exactement? Lan moo xewoon aussi ci suufu tunnel yi? Lii mooy dernière question yi nga xamante ne moom lay essayer pour répondre la ko théorie par théorie.
Est-ce que vous dormez bien?
Oui.
Vous avez survécu à de multiples complots, au bombardement américain de 86, à l'embargo. Est-ce que vous avez l'impression qu'il ne peut plus rien vous arriver?
يعني نحن أنا مادام
Tant que le peuple est de mon côté, Rien ne peut m'arriver.
ما يهمنيش.
Première théorie, bu fekkee ne jël naa ci autorité libyen yi, Li nga xamante ne moom lañ wax ne moo faat Muammar Kadhafi, muy ci jamono ji nga xamante ne nekk na ci désert bi ñuy tiirewante, wax nañ ne ci moment boobu noonu foofu noonu lañ ko faatee. Effectivement, muy situation yi nga xamante ne moo xew bi nga xamante ne nekk na ci oto bi ba bi mu dawee ba dugg fi nga xamante ne foofu noonu la doon làqatoo ba grenade bi daal di exploser. Lii mooy thèse yi nga xamante ne autorité libyen yi moom la ñu wax. Mais dafa am benn rapport boo xamante ne Human Rights Watch moo ko publier, mais dafa am beneen révélation boo xamante ne moo ci génnaat. Yooyu noonu rapport ñi ngi ko génne ci bésub le 17 octobre ci atum 2012. Li nga xamante ne moom la ñu wax mooy Muammar Kadhafi bi nga xamante ne nekk na ci tunnel bi ba grenade bi daal di exploser. Ci jamono jooju noonu moom Muammar Kadhafi mujj dañ ko génne foofu noonu ba dugal ko ci woto bi. Milicien Misrata ñi nga xamante ne ñoo nekkoon rebelle yi nga xamante ne ñoo ko toppoon, wax na ne bu fekkee ne dañoo wax ne Muammar Kadhafi dañ koo faat, ñooñu noonu ñooy ñi ko war a faat exactement. Ginnaaw loolu aussi am na ci yeneen photo yoo xamante ne wane nañ ko, ñu gis Muammar Kadhafi kanam gi taq ripp ak deret, mu tëdd sonn, nekk ci situation yoo xamante ne mën naa wax ne yu critique la. Kon bu fekkee ne gis nañ ko ci oto moom mu tëdd, kon thèse bi nga xamante ne wax nañ ci tunnel bi la boobu mënuñu koo accepter, parce que question bi ñuy poser rek mooy lan moo ko jëlee ci tunnel bi ba andi ko ci oto bi, te jamono ji mu nekk ci oto bi fekkutoon mu faatu, mais fekkoon muy noyyi, donte ni itamit sonnoon na. Deuxième théorie bi, am na ñu wax ne dafa am benn espion boo xamante ne Nicolas Sarkozy moo ko yónni. Nicolas Sarkozy nag, Sarkozy moo nekkoon l'ex président français. Théorie bi dañoo wax ne Nicolas Sarkozy moo yónni ay espion ngir ñu effacer Muammar Kadhafi complètement. Ci bésub le 29 septembre ci atum 2012, Corriere della Sera, mu nekk benn journaux italien ci boppam, moo ko publier woon. Kàddu yi nag mi ngi jóge ci l'ancien premier ministre du gouvernement de la transition, mais aussi président du conseil exécutif du Conseil national de transition CNT libyen. Ci benn interview boo xamante ne def na ko ci benn chaîne égyptien buy wuyoo ci turu Dream TV, dafa wax ne dafa am benn agent boo xamante ne agent étranger la, moo infiltré wu ci sécurité Kadhafi ci moment bi nga xamante ne gis na ne Kadhafi mi ngi nekk ci moment de faiblesse, ci la ko wàccee automatiquement. Bu ma jëlee aussi beneen quotidien britannique buy wujjee ci turu Daily Telegraph bi nga xamante ne interview bi jàll na ci suba si, dafa am benn ancien responsable des relations avec les agents de renseignement étrangers pour le CNT, muy wuyoo ci turu Rami El Obeidi. Li nga xamante ne moom la wax mooy service de secret français yi joué nañ benn rôle boo xamante ne direct la ci faatu Muammar Kadhafi. Bu ma jëlee aussi ci Jean-Marie Fardeau, wax na ne français yi ci boppam, c'est-à-dire roppalaan français yi ñoo tiire ci oto Muammar, ci convoi Muammar Kadhafi bi. Yemul ci loolu aussi, ci jamono ji nga xamante ne mi ngi daw pour làqatu ji, am na ci ay éléments français yoo xamante ne ñi ngi nekkoon ci suuf. Wax na ne jàpp na ne éléments yooyu noonu setuñu ci li faat Muammar Kadhafi. Lii aussi nekk benn ci thèse yi nga xamante ne, wala boog ci théorie yi nga xamante ne ñi ngi koy génne pour comprendre dëgg-dëgg lan moo ko wàcce. Vidéo bi nag, bu ma la expliquer ba ci fin bi, di nga comprendre dëgg-dëgg kan moo ko wàcce exactement, mais aussi di nga comprendre lan moo waral nit ku siiw bu fekkee ne dafa jékki-jékki faatu, am ñuy génn naan faatuwut, wala am ci yeneen sikki sàkk yoo xamante ne mën naa ne daf ciy am. Lan nag moo waral ñu ciy tudd turu Bachar el Assad? Effectivement, un mois avant ñuy faat Muammar Kadhafi, ci moment boobu noonu OTAN xamutoon fan la Muammar Kadhafi nekkoon. Mais nag wax nañ ne Bachar al Assad ci boppam moo jaay Muammar Kadhafi tubaab yi. Lan moo ko waral? Parce que moment boobu noonu Muammar Bachar el Assad aussi dañ ko doon teg ay pression yoo xamante ne yu diis la. Rax ci loolu aussi daan ko teg ay sanctions yoo xamante ne yu diis la. Ñu wax ne OTAN ci boppam moo négocier ak moom ne ko bu fekkee ne jox nga ñu emplacement wu Muammar Kadhafi, dinañu wàññi pression bi nga xamante ne moom la ñuy teg Ci sa kaw. Bi loolu amee, ñu wax ne Bachar el Assad dafa déggante ak Muammar Kadhafi, wax ko ne mën nga ñëw ci sama réew, boo ñëwee dinaa la accueillir, dinaa la aussi protéger. Ci jamono ji nga xamante ne débarqué ne pour war a génn fi nga xamante ne foofu la làqatu woon, Bachar el Assad daal di jël données yi, daal di koy jox waa OTAN. Loolu moo waral bi mu génnee rek, drone bi daal di ñëw, daal di koy tiimu, commencé di ko sànni ay missile. Rapidement aussi, avion français bi daal di ñëw, commencé di ko sànni ay bombe. Fii nag dañuy ñëw ci question bi ma la posé woon sànq, parce que ci moment bi nga xamante ne ñi ngi sànni ay bombe, waa OTAN dañoo waxoon ne xamuñu woon ne Muammar Kadhafi moo nekk ci biir, maanaam ci moo nekkoon na ci convoi bi. Fii ñu ñëw, ñu ne Bachar el Assad moo jël données yi Muammar Kadhafi ci fan la nekkoon, mu jox ko waa OTAN. Lii aussi mu nekk ay information ak ay pëcc xaw yoo xamante ne mën naa wax ne dafay nekk question de politique yoo xamante ne dafay dox ci diggante occidentaux yi ak arabes yi. Bu ñu yegsee ba fii nag, mën nañu ñëw exactement ci véritable question bi, muy ki nga xamante ne moo di Nicolas Sarkozy. Bala muy ñëw exactement ci moom, dafa am benn explication bu gàtt boo xamante ne dama ko bëggoon a def, parce que dafa am benn rapport boo xamante ne dañ ko publier ci bésub le 26 octobre ci atum 2011. Canard enchaîné dafa publier benn rapport. Li nga xamante ne moom la moom moo nekkoon ca rapport ba wala article bi, liñ ci bind mooy "Kadhafi condamné à mort par Washington et Paris". Lan nag moo nekkoon exactement ci rapport bi? Naa la bàyyi nga déglu ko.
À l'Élysée, on savait depuis la mi-octobre que Kadhafi et l'un de ses fils s'étaient réfugiés à Sirte, avec garde du corps et mercenaires. Et Sarko avait chargé le général Benoît Puga, son chef d'état-major particulier, de superviser la chasse à l'ancien dictateur, affirme le journaliste. À la DGSE, une formule est même consacrée à cette opération.
Bii nag mooy dernière théorie bi, muy lan moo doxoon ci diggante Muammar Kadhafi ak Nicolas Sarkozy, ak bu fekkee ne dañoo wax ne Nicolas Sarkozy dafa yónnee benn espion pour mu wàcce Muammar Kadhafi, ban intérêt la ci am exactement? Bu fekkee ne arrière na, plus précisément ci bésub le 10 décembre ci atum 2007, Muammar Kadhafi dafa demoon ci réew mi nga xamante ne moo di France. Nicolas Sarkozy daal di ko fay dalal, donte ne aussi bi mu ko dalalee am na benn tension boo xamante ne doxoon na ci seen diggante, mais nag nekkutoon tension boo xamante ne bu garaaw a garaaw la woon. Te ci moment boobu noonu, mën naa wax ne bu ñu demee ci réewu occidentaux yi, benn réew seulement moo ci neexoo woon ak Libye, mu nekkoon gouvernement bu France bu Nicolas Sarkozy. Kon bu fekkee tension am na aussi, ba ma ko comparé ak yeneen réew yi, plus ou moins bu France moo xaw a tane. Mais 4 at seulement moom lañ ci teg, cere ji daal di xajam ak suuf. Fii nag du ma dugg directement ci détail yi, lii lañ jotee ou bien lii, parce que contexte sujet bi mooy kan moo faat Mouhamed Muammar Kadhafi. Mais nag yeneen détails yi ma bañ cee dugg. Ñan ñoo xëpp ci cere ji suuf? Bi nga xamante ne 4 ans yi weesu na, c'est-à-dire en 2011, France dafa reconnaître CNT comme mu nekk mouvement bi nga xamante ne moo légitime pour mën a diriger réew mi nga xamante ne moo di Libye, mais nekkul gouvernement bi nga xamante ne Muammar Kadhafi ci boppam moo ko tëraloon. Bi lii amee, guerre bi tàmbale na ci diggante Muammar Kadhafi ak Sarkozy, parce que bi lii amee, automatiquement ci presse yi nga xamante ne ñoo nekk ci Libye, dafa am benn information boo xamante ne dañ koo siiwal. Li ñu wax mooy Muammar Kadhafi dafa wax ne yor na ay secret yoo xamante ne yu garaaw la ci Nicolas Sarkozy, yoo xamante ne bu ko siiwalee dañuy tekki ndombal tànk automatiquement en tant que président ci réew mi nga xamante ne moo di France. Yemul ci loolu aussi, mu wax ne moom ci boppam moo financé Nicolas Sarkozy pour mu mën a def campagne présidentielle am ba falu ngir mën a nekk njiitu réew. Ginnaaw bi liy weesoo, une semaine seulement lañ ci teg, ci bésub le 16 mars ci atum 2011, Sayful Islam Kadhafi, mu nekk doomu Muammar Kadhafi, Moom aussi dafa génn attaquer directement président France muy Nicolas Sarkozy. Lii mi ngi am ci bésub le 16 mars ci atum 2011. Benn fan na ci teg, ci bésub le 17 mars, Nicolas Sarkozy am ci Organisation des Nations Unies ndigal ngir yónnee ay soldats yoo xamante ni dañuy dem ci réew mi nga xamante ni moo di Libye. Li nga xamante ne wax nañ ne moo nekkoon seen mission ci réew mi nag, muy protéger population bi ci li ñu wax ne Muammar Kadhafi dafa jëloon soldat mi wala boog policier mi ngir ñuy tirer ci askan bi en moins de 24 heures. Boobu noonu résolution nag, nii moom la ko waa OTAN gisee, c'est-à-dire ñoom peut-être liñ gis mooy Organisation des Nations Unies jox na leen droit pour ñu tirer ay mbell. Mais nag bu fekkee ne jël naa Russie wala réew mi nga xamante ne moo di Afrique du Sud, ñoom beneen interprétation lañu am ci yooyu, c'est-à-dire boobu noonu résolution ak daal nuñ ko mën a tudde daal, ñoom niñ ko jàppee mooy ndigal loo xamante ne am nañ ko ngir mën a tirer ci suuf sa. Lii mu nekk dernière théorie bi nga xamante ne moom lañ wax ne moom lañ faatee ki nga xamante ne moo di Muammar Kadhafi, c'est-à-dire xaritam ba woon muy Nicolas Sarkozy moo làqatu woon ci ginnaaw bi nga xamante ne tension yi dem na ba tàng, mu yor ay dossier am ne ko naa ko siiwal. Dans ce cas là mu daal di koy effacer automatiquement. Mais am na ci leneen loo xamante ne waxuma la ko woon nag, dama la ko téyel mu nekk bonus ci fin bi. Muy photo yi nga xamante ne moom laa la wax ne wane nañ ko ci Muammar Kadhafi. Dafa am koo xamante ne dañ ko wane ci photo yi, muy wuyee ci turu Sana Al Sadek. Moom Sana Al Sadek mu nekk benn jeune boo xamante ne dafa am ci lu toll ci 19 ans. Ci photo bi nag dañoo gis ñi nga xamante ne ñoo ci nekkoon ñëpp dañoo kontaanoon ci seen xar kanam, mais moom niñ ko gisee dafa nekk koo xamante ne kanam gi dañ cee gis benn raglu quoi, c'est-à-dire benn téeréer ñu gis ko ci kanam gi. Yemul ci loolu aussi, moom Sana El Sedek dafa def benn vidéo YouTube. Li mu wax ci vidéo bi mooy: man ci boppam maay ki effacé Muammar Kadhafi, daal di génne benn bague en or, muy jaaro bi nga xamante ne moom la Muammar Kadhafi doon takk, daal di koy wone. Loolu nag mu nekk benn preuve boo xamante ne, c'est-à-dire bu fekkoon ne dafa faatu ba mu am ay fan, pour ñu mën a génn jaaro ci moom dafay difficile, parce que yaram yi day commencer di jël un peu de volume, moo xam baaraam yi wala yeneen ak yeneen. Donc bu fekkee ne dem na ba mën a am jaaro ci moom, li muy tekki mooy ci moment bi ñuy rocci jaaro ji, fekk na bi Muammar Kadhafi faatoo, mun naa wax ne nekkul lu yàgg. Lii nag li muy tekki mooy Muammar Kadhafi reyuñ ko ci jamono ji mu nekkee ci tunnel bi, reyuñ ko ci jamono ji nga xamante ne mën naa wala boog deewul ci jamono ji nga xamante ne ñi ngi koy sànni ay mbell wala ci jamono ji ñu koy tiire, mais mi ngi faatoo ci ambulance bi nga xamante ne foofu lañ ko dugal ginnaaw bi nga xamante ne génn na ci tunnel bi, après bi grenade bi daal di exploser. Boo tuddee Muammar Kadhafi nag, da ngay tudd koo xamante ne mën naa wax ne dirigeant bu riche la woon, mu bokkoon aussi ci dirigeant yi gënoon a riche ci monde bi. Mu nekkoon koo xamante ne aussi dafa amoon ay vision yu bëri te yaatu, rawatina yoo xamante ne daf ko amoon ci Afrique. Bokk na ci yooyu noonu ñu gën a dooleel Afrique. Wax nañ sax ne bëggoon a taxawal benn xaalis bu bees ci continent bi nga xamante ne moo di Afrique, ak yeneen projet yu bari yoo xamante ni mébatoon na ko, amoon na ko ci Afrique aussi. Mu nekk personnage boo xamante ne aussi dañ koy controversé, am na ci ay controversé yu bari yu dal ci kawam. Mais nag ak nuñ ko mën a tuddee ak histoire bi aussi nuñ ko mën a nettalee, il était l'un des hommes les plus grands de l'histoire du 21e siècle. Tey nag dugguma peut-être ci détails yi, voilà, dama ñëw pour expliquer exactement kan moo faat Muammar Kadhafi ak lan lañ ko faatee ak théorie yi nga xamante ne nettali nañ ko ci. Je ne sais pas aussi lan mooy sa xalaat ci vidéo bi. Merci beaucoup aussi ñi nga xamante ne dañuy seetaan vidéo bi, wala yow miy seetaan vidéo bi du début jusqu'à la fin. Merci aussi ñi nga xamante ne dañuy aimer di partager. Donc ma jox la dig daje ci beneen vidéo boo xamante ne mooy gën a yaatu ak yeneen recherche yoo xamante ne dañ koy àndandoo ensemble. C'était Serigne Fallou à la chambre des investigations.